Andi benn tomb boo xamante ne ni bëgg nañ cee laabirante, muy tomb boo xamante ne ni suñ ko dégloo te bàyyi ko xel, danañ xam bu baax a baax fan la ñuy teg suñ tànk, danañ xam itam yoon wi nan lañ ciy dunde, danañ xamit lu ciy maye dara. Te mooy waxtaane Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yàlla dogal mu mag ci njabootuk Sëñ Tuubaa, jëkk ko wuutu gannaawam, sëriñ bi yar ko ba mu am 40 at mu bàyyi ko fi, mu wuutu ko. Bu ñu bàyyee xel ak dundam, danañ ci jàngate lu bare bare, ndax bokk yi yoon wi li ci dugg te bokku ci bari na, li ci dugg te bokku ci bari na, li ñu fent dugal ko ci biir bari na. Te sëriñ bi moom daa bind, wax, jëf, amuk njaboot bàyyi leen fi, yar ay nit ci loxol boppam bàyyi leen fi. Kon mënee su koo tuumaal. Mag nag fu mu nekkut ay waxam a ko fa nekkal. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñàkk xam mbir dana tax coono ba nga cay sonn day neen, ndax ñàkk gaa xam a tax doo ca jariñu. Weñ dee na ci soow waaye xaru reyu ko, bëgg soow a ko rey, waaye ñàkk xam nu muy jariñoo ca soow ma nag moo tax bakkanam des ci. Moo tax sëñ Moussa Ka doon wax ni di misaal sëñ Touba, di ko misaal ci ak dex, ni sëñ Touba di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee duyal moroomam. Loolu dex njariñ li mu am moom la ci doon misaal, waaye di ko méngale ak sëñ Touba. Waaye la ci am solo nag dañu ku soobug dex na xamum ndox, dof bi yeewul, ndox lewet na te wex xatt ci biiram. Ku soobug dex na fekk nga xamum ndox, ndax lox lewet na waaye wex xatt ci biiram. Loolu boo ko bëggee xam danga koy laaj ku lab. Ku lab fi mu ne nii boo ko joxoon paaka 108 mu jafandu ci, boo ko tàllaloon paaka mu jafandu ci. Kon sëriñ bi mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ngir nu waxtaane nag taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, daf cee bari ay étape yuñ mën a waxtaane ci moom, ndax dund gi mu dund ak Sëñ Tuubaa mat naa waxtaane, taxawaayam gannaaw sëriñ bi itam mat naa waxtaane, waaye lépp du xaj ci waxtu wi. Moo tax rek dañ ciy tànn gannaaw sëriñ bi taxawaay yu am solo yi nga xamante ni moom la taxaw, moo indi yoon wi fii mu nekk. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ngir nga xam taxawaay yi nag, faw ñu contextualiser jamono bi Sëñ Tuubaa feeñ ak lim fi fekk, doole ji mu jàmmaar lool ba ni mu wanee gannaaw. Ci ngay xamee njàmbaaruk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak waajal giñ ko waajal ba tax lim def mu mën koo def. Sëriñ bi bi muy feeñ ci 1854 dafa fekk réew mi ñu séddale ko ay xaaj, muy Bawal, di Njàmbur, di Siin, Di Kajoor, di Jolof, di Fuuta, fenn fu ci nekk loxo yam nekk bokkut ak kaneen wet ga ca des loxo yam ne. Te ñooñ yi ko yoroon itam diine taxut woon ñu yor ko. Loolu la fekk mu fekk itam gan gane sunu muy tubaab bi, réew mi du seen cosaan. Ñu ñëw fi doon lim bu tuuti di doole ju bari ba jàmmarloog waa réew mi ba not leen, kenn ñemeetu la yëngu. Loolu itam di lu mat a bàyyi xel, ndax tubaab bi minorité la, waaye amoon na jumtukaay yu xereñ, ndax mi ngi ak fetal, mën na la dànd ci distance, dóor la bal doo agsi ci moom. Kooku boroomu yat wala jaas yi mënta xeex ak moom. Yoroon na it mitrailleuse, mën a lare mbooloo ci diggante bu gàtt. Yoroon itam kënu, mën a faagaagal ab dëkk. Am alter, su dàqee buur yi bañ dugg ci seen tata yi mu mën a maasale tata ba. Am itam hélice bu nekk ci bato bi, nga xam ne requin yi nekk ci biir géej gi danañ ko mën a traverser te du leen gàllankoor ci dara. Defarit benn carte état-major boo xamante ni nii fi gën a ruqe ci biir Sénégal xam nañ ko, xam nañ réalité ya fa nekk. Aar seen bopp itam ba mën a mucc ci sibbiru, muy créer quinine di ko piqûre pour mën a mucc ci sibbiru. Jàmmarloog doole yi fi nekkoon ba not leen, mooy xam doole yi doon yëngu jëm ci sun borom la, moo xam doole yi nga xamante ni ci àdduna lañ doon yëngut. Ndax ñi doon yëngu jëmale ci sun borom, ku mel ni Cheikh Omar ca Bandiagara, tubaab yee ko éliminé. Ku mel ni Ahmadou Cheikhou Samba Sadio, tubaab yee ko éliminé. Sidi Lamine Dramé, tubaab yee ko éliminé. Almaami yi fi newoon, tubaab yi ñoo leen faagaagal. Bu dee buuri àdduna yi, Joori Joor Ndeela, tubaab bee ko rey. Damel Samba Yaaya, tubaab bee ko rey. Alburi ma nga ca Dooso ca Niseer, tubaab bee ko génne. Ba ci Lat Joor mi ci mujjoon ci Déqale, tubaab bee ko faagaagal. Kon doole la joo xamante ni ni not na góoru Sénégal, ndax sun mag ñi dañ daan wax ne reyub tubaab yomb na, waaye xaar fa sigil ndigaale ji moo jafe, waaye reyub tubaab moom yomb na. Ci contexte boobu yi la sunu waaj yi ñëw jamono, Cheikh Ahmadou Bamba, jàmmarloog doole ji nga xamante ne ni gis nañ ñi mu jëflanteel, fi mu jaar ak ñoom. Te moom su fekkee yor na ngànnaay lu mën a tuur deret, saatu la te xalima la ci sot. Mu jàkkaarloog doole ji mu jàkkaarloog, andi stratégie bu bokkul ak ñi fi jiitu woon niñ doon xeexee. Ndax moom nee na inni ujaahidu, kon baat ba ñee waxoon loolu la wax, waaye seen wuute mooy moom yorul ngànnaay, ci xam-xam ak ragal Yàlla ci lay jihaad. Abdan qadiman wal muhayminu saahid. Te Yàlla seere na jëfam jooj yi Ci contexte boobu yi nga xamante ni moom la taxaw, doole ji taxaw ni ko doo ko fi defee, ñoom la jàmmar lool. Ndax nee na suñ borom moo ko ne rabbi asxaabaka bil himma, wala mu wax ni amarani rabbi bi an usarriha bi anni mulaasun wa ximan wa mafsaun fa man araada najaata fi kilta daarayni falyalus bi. Ñii ni ko doo ko fi defee. Su fekkoon daa yem ci gan ñi rek nga ni waaw, waaye buuru àdduna yi bët biñ koy xool du bëtub cofeel, ceddo yi bët biñ koy xool du bëtub cofeel, doomi soxna yi ci seen bopp nga xam ne mook ñooma bokk waarit xajootuñ ko. Yooyu yëpp rëppelu ci kawam. Waaye muy jàmbaar joo xamante ni nii amul kuñ koy misaal ci àdduna koo xam dañ naa la mook Sëñ Tuubaa nàngam. Xostu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat yusni xayri. Amul kenn koo xamante ni ca ñi jiitu wala ñi ñëw ci jamonoom mbaa gannaawam kuñ ko cay tëkkaleel naan kii mook Sëñ Tuubaa du ci kenn ci ñoom. Même yoon wi mu sos amu ci kenn koo xam ne dañ la gam-gamle ak moom. Ndax li fi dooni murit lépp laa wax, ñépp njaboot geeg ñépp a ngi ci biir. Bu ñu leen tabaxoon ñu doon benn birig, nga teg leen ci balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, Sëñ Tuubaa wat nu. Du ci kenn ci nun, du ci kenn. Ndax kenn ku nekk ci ñun la mu doon Sëñ Tuubaa tax mu doon ko, te Sëñ Tuubaa moom li mu doon kenn ci ñun taxut mu doon li mu doon. Du doom, du rakk, du taalibe. Sun boroom la soob ci coobareem mu def ko ni mu ko def. Tubaab yi biñ koy génne réew mi, seen pas-pas mooy effacer ko ci mémoire nit ñi, mooy nañ ko fàtte. Looloo taxoon ñu génne ko, ne ñett lañ tegoon, benn ñu ni nañ ko rey wala nañ ko tëj mbaa nañ ko génne. Ñu ni buñ ko reyee ni mu demee ci xolum nit ñi jàmm deetu fi am, suñ ko tëjee itam fuñ ko tëj nit ñi duñ fa jóg, te loolu dansé la. Ñu ni kon nañ ko génne, su yàggee nit ñi dañ ko fàtte. Ñu génne ko yóbbu ko bitim réew, mu am fa 8 at yu manqué tuuti. Lañ doon jéem ci moom di ko pexe dara sottiwu ci. Lam doon wax fii ba mu demee foofa loola rek la continue di ko wax. Baayaatuhu fil barri taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli fajara. Mu ni jaayante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jéeri ja, ca ron garab ga, te booba ñu baax ñi rekk ma wër. Baayaatuhu fil bar taxta sajara wal barru tayyibun wa xawli barara. Ñu baax ñi rekk ma wër, waaye ñu jàppoon ni bu génnee dana bàyyi la waxoon. Ba mu génnee loolee mu waxoon la waxaat, baayaatuhu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa xawli fajara. Nee na ba may fedd li jaayante ga, géej gaa ngi duusu te ay saay-saay rekk ma wër. Waaye lam doon wax rek la doon wax, dara soppikuwu ci. Biñ demee ba jaaxle ci moom ñu delloo siwaat ko, waaye biñ ko delloo siwaatee it taxut seenum xel dal ci moom. 1902 la ñëw, 11 novembre 1902, 1903 ñu daat koy jëlaat yóbbu ko Mauritanie. Biñ koy yóbbu Mauritanie dafa wax ni ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara ci genn wet, genn guddi du tax nga am ca ndam. Mooy yóbbu nañ ko 8 at yu manqué tuuti ca bitti, mënaluñ ko dara, ak demu gànnaaram genn guddi la ko jàppe. Kon moom naagu woon na ci saay-saay soos yi ni mënaluñ ko dara. Gànnaar am na fa 4 at.
Ñu jàppoon ni buñ ko yóbboo ca nit ñu weex ña, nit ñu ñuul ñi ko topp danañ am complexe dem jébbalu ji ci nit ñu weex ña, bàyyi ko fa. Far nit ñu weex ña ñoo wëlbatiku di jébbalu ci moom, jox ko seen bopp. Moo tax ba àdduna waxee ni danaa fi indi ku mel ni waat Sëñ Tuubaa, Saadu Abihi moo ca defi way, naar la bu xonq, ne xalifa samaanu la yaatiyanna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kaffiri. Mu ne àdduna day waat na ni dana fi indiwaat ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu ni ko fen nga, kafaara sa fen wi, ku mel ni Sëñ Tuubaa deetu fi ñëw. Yóbbu ko Ceyeen Jolof, mu am fa 5 at. Ceyeen Jolof goog yi naqariwaayu barab ba ak tàngoor wa ak néewu ndox ga ak bari suuf ga moo taxoon ñu yóbbu ko fa, ngir ni jàppoon ni ñi ko topp coono bi ñuy daj pour dem Ceyeen Jolof du leen ko jaral. Ba pare tubaab yi teg ci condition yu metti, mooy kuy dem Ceyeen Jolof da ngay dem ca cercle ba nga nekk, nga dem ñaani fa visa. Te booy ñaani visa da ngay yóbbaale sa kayiti impôt, wan leen ni leen fay naa samay impôt ba pare, wax leen itam addiya ji nga yóbbu ñu bind ko, door la may visa nga dem siyaare ji Sëñ Tuubaa Jolof. Te ñoo lay wax diire bi nga fay am, lu ko mooy ñoom ngay amal problème, parce que dañ daan limiter nombre visiteurs yi foofu. Waaye teewut mag ñi seen yitte jëpp moo doon Jolof. Fu Sëñ Tuubaa musa ne foofa la seeni xol ne, fu musa ne rek dem nañ fekk ko fa. Ba ci Gabon la muy sori sori, sëñ Mat Loo Dagana fii la xëyee, soxnaam si mu fi bàyyi woon mu ni ko boo gisee ko la may gura bu sa yit dem tey demal, man maa ngi dem, duma wàññiku te teguma Sëñ Tuubaa bët. Te booba am na diir gannaaw sëñ bi, 12 weer la dox door a gisee ak Sëñ Tuubaa. Te booba wirdu xaadir la yor, jébbalu ci baatin la ko def, waaye gisewut ak sëñ bi ci saayir, mu jaral ko lool. Ceyeen goog yi Sëñ Tuubaa daj na fa loo xamante ni nii yéeme na, ndax doon na wax ni xiif ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan daj ci ñàkk lu mu lekk, dem ba àgg ci néew kàttan, nga xam ne yonent bi day takk ndiggam ba mu dëgër, mu yatt ay xeer yoo xam ne day mel ni ay alluva yu ndaw di ko ci roof ngir am kàttan gu mën a siggee. Sëñ Tuubaa nee na xiif naa xiif bu ko raw foofee ci Ceyeen Jolof maak sama mbooloo. Waaye taxul mu ñu découragé, taxul ñu dellu gannaaw. Tubaab yi door ko fa jëlee ne nañ ko yóbbu Njaareem. Lañ jublu woon ci yóbbu ko Njaareem mooy Njaareem booba ay taax la, Jurbel booba ay taax la. Ñu ni sëñ bi fii mu nekk ci Jolof dafa sori, ba pare ay baykat a fi nekk, te bu mbay mi jeexee dañuy am jot, dañuy ëngamloo ci moom rek mu leen di former, di leen def ay bàmba. Léegi nag bu ñu ko yóbboo Njaareem, réewu taax la, 8 heures la ñuy xëy, midi la ñuy wàcc, te dañuy gont, amuñu jot, bu yàggee ñu fàtte ko. Boole kook Jurbel am na booba cinéma, courant am na, ndox ak glace am na, te ñii ca tumuranke ga lañ leen jële andi leen ci taax yi. Moom sëñ bi mënaluñ ko dara, waaye njaboot gi mënees na leen a soppi. Yooyu yëpp ay contexte la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax lenn lu ci nekk ànd naa ki xew-xew yoo xamante ni boo ko gëstoo da nga xam fi yoon wi jaar ak jeexital yi mu am. Tubaab yi nag ci seen rapport yi ñuy bind dañu waxoon ni sëñ bi gis nañ ni Mi ngi jëm ak mag. Gis na ni itam ni cawarte gi mu amoon mi ngi wàññiku, ndax dafa am loo xamante ni melokaanu doomu aadama la, doxinu sun boroom la, muy aadaam ci ku fi yàgg. Guddi yi ak bëccëg yi dana la soppi. Ñu wax ni itam ni gis nañ ni famille yi mu bokk fii mu toll ci at ñaari buñ ci daan toll danañ génn àdduna. Comme moom jéem nañ ci wet gu ne mënuluñ ko dara, léegi nañ ko teg ci barab boo xamante ni nii bu génnee àdduna luñ bëgg ci moom mën nañ ko faa def. Ndax gis nañu bi muy dund fu mu nekk foofaay capitalu mouridisme, kon ak mujjam fu mu ne foofaay capitalu mouridisme. Looloo taxoon ñu indi ko njaareem, waaye moom woote na ak ñoom gis-gis. Raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law ayenoo sirrama fi sayri ma raamu. Sëñ Tuubaa nee na ñoom day ñu ngi sàkku yóbbu ma njaareem Jurbel, waaye nee na bu ñu xamoon ci li ci samak dem njaareem duñ ko sàkku. Nee na samak dem njaareem mooy samak des ba faw, ñoom nag mooy seenug dee, mooy seen alkande, mooy seen toroxtaange, waaye xamuñu. Yóbbu goog yi ñu ko yóbbu njaareem mu dëkk fa 15 at yoo xam ne Sëñ Tuubaa génn ko, ci résidence surveillée la ne. Ñaari yoon la mos a génn njaareem ci diiru 10 at yooyu ak juróom. Benn bi 1919 la, Xuru Mbàkke la dem yendu fa ba ngoon mu ñëwaat, te autorisation lañ ko ñaanal, boo xam ne maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi ak sëñ Balla Coro ñoo ko garanté. Tubaab yi door koo bàyyi mu jógee njaareem dem Xuru Mbàkke. Beneen sortie bi ci des 1922 la, gouverneur général moo ko woolu Dakar, mu dem Ndakaaru ñëwaat. Ñaari yoon yooyu la génn ci 15 at yi nga xamante ne ni njaareem la ne. Bi muy dem ci gouverneur général bi muy yéeg ci palais bi, benn loxoom mi ngi ko aj ci mbaggum Sëñ Muusaa, bi ci des mu aj ko ci mbaggum maam Cheikh Anta, ñoo koy may kàttan mu yéeg escalier bi ci biir. Am na menn mbokkum géwél mu ñuy wax Jaaji Mbay moo ko wax ni ko fii nga toll, ku fi musa toll rëpptal naw fasam te teewu koo xalangu, fii yow rek yaa fi musa toll karawaase saw fas. Mu ni gees maam Cheikh Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi. Boobu door a del siwaat. Waaye fekk na moom nag pexe yooyu yi tubaab yi di nas ci moom, moom xamoon na ko, ndax dara ump ko. Ma nga doon préparé gannaawam, mooy kii nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu mag ci ak njabootam te yaroo ci keppaaram. Lim bëgg lépp wax na ko, ndax sëñ bi daa wax ne akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafi ahlil muduni. Sun borom moo ma terale sama yaram des ci sama biirum réew, kenn du ko yóbbu faneen ngir jariñ ñaneen. Looloo taxoon mu wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko bu bis baa Tuubaa la. Moo taxoon mu wax sëñ Moussa ni ko naa dem Touba te bu xat damm. Waxoon ko ni ko su ma demee Touba lu ngeen tàmbaleeti dana àgg, waaye su ngeen yaafuusee ba dem ma dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loolu ab dénkaan la boo xamante ni dénk na ko kii mag ci ak njabootam di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Te moom kat ba muy sañ ci Touba ca 1888, boo demee ci xasida ak Matlabul Fawzayni gam doon léemoo dëkk ba, nga xam ne ci mbaarum ngeer la nekk, nee na wàcc al ilahi maskani Touba abad.
Mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Sun borom na nga def sama dëkkuwaay di Touba ba faw. Yàlla nattu ko 1888 la sañc Touba, 1895 la ko génn, ba 1927 bi ko sëñ Moussa di delloo si waat Touba, sëñ Touba tànkam tegewut ci suufu Touba. Sëñ Touba am na 33 at yoo xam jaarut Touba. Muy nattu bu rëy rëy ci moom, ndax ñëpp xam nañ ni suuf si mu gën a bëgg ci àdduna Touba la. Fu mu yend mbaa mu fanaan fa, fanaan Touba ko ko gën a. Waaye sun borom nattu ko mu génn dëkk ba ci 1895 dem Mbàkke Bari ca Jolof, fa la jaare dem ci géej gi, ñëwaatut Touba. Ba ci bi muy jóge ci Jolof jëm Njaaréem, mu wax sëñ Mbàkke Buso ni ko dañuy jaar Gede ma fanaan fa, su ma xëyee xët biir Touba jaar ci digg ba, sama bët tegewaat ci garab ya, sama tànk bi dox ci suuf, sama nammanti kook moom, door a dem Njaaréem. Ne bi muy ñëw ba ci yoon wi la sun borom wax ak moom ci lisaanul xaal ni ko sa bët bu tegee ci garabi Touba lu ma la mayoon danaa ko nangu. Muy natt bu rëy rëy bu tiis ci moom. Mu wax sëñ Mbàkke Buso ni ko bagaas yi nañ ko yóbbu sa kër mu fanaan fa. Man sun borom nee na kër Daam Abdourahman loolu lay fanaane. Nga xam ne kàddu bàlloo ji la jaare ji ci gannaaw Touba. Foofa ba mu fay jaar dañu dafa wàcce kaala gi ba muur bët yi ngir sàmmonte ak li ko sun borom wax. Te cofeel gi mu am ci Touba yéeme na, ndax buñ gisee ci biir mbindam rabbis tajib wal tukammil maa nawaytu la daa Touba ak yasir rujuu'i li Touba ya, Touba daf koy moomale boppam. Ba tax na bi mu ñëwee njaareem sax mag ñi bu ñuy wëlbati aw sàkket bu jëmee penku dooni xëccal mu jëm penku, dañ naan xëccal wet gi jëm Touba. Suñ ko waxee dana muuñ ba bëñ bi génn, dana wàcc kaala gi ngir bëgg ci turu wi ñuy tudd. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na am na benn mbokkum naar bu ko doon nuyu di waxtaan ak moom ni ko sax dama bëggoon a siyaare ji sa dëkk boobu di Touba. Nee na bi naar bi demee sëñ Touba di ma naar bi de xawma woon ni yitteem àgg na foofu, yitteem ju kawe àgg na ci jéem a nemmiku sama dëkk boobu. Loolu dafay wane rek cofeel bu sëñ bi am. Sëñ bi waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga dëkki Touba, te bu ma kenn laaj ñaan goo fa yóbbu, ñaan naa fa luñ nangu te booba kenn nekku fa. Loolu lépp di ay taxawaay rek yu muy wane yi cofeel ci dëkk ba. Waaye ñii ko yor seen pexe bu jubee dana gëllu goose lool ci sunu wet. Mu waxoon sëñ Muusaa nag ci ak mu jëm ni ko bu weeru tam xarit wi teroo na nga fi delsi, dama laa soxla. Jamono yooyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi ko fekk Touba Kayal, ab dëkk la boo xam ne 1922 la ko sanc ci ndigalul Sëñ Touba, def fa ay daara di liggéey. Ñu ni dafa xëy suba teel toog ci benn yéen, muy néegu ñax boo xamante ni ñaari sàkket rek la am yuy fekk ngelaw li. Fa la xëy di toog, fa la ñuy indi ndékki li mag ñeeg ñëpp foofu lañ koy fekk, muy waxtaan ak ñoom ba mu yàgg mu ni tekk waxatut. Nes kii si mu jéggat piliyaan bi dox ak tànkam jaar ci buntu sarale bi dem ca tokkoor ba. Ku ñuy wax sëñ Mor Jàndam Jóob mooy maami sëñ Mbàkke Soxna Lo, moo jur waajuram wu jigéen, moo jóg topp ca ba fekk ko ci tokkoor bi mu taxaw. Sëñ Moussa ni ko Mor, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko damaa jaaxle, damaa amuk jaaxle. Mu ni ko Mbàkke yow loola war a jaaxal? Mu ni ko foofu yi ma toogoon ci yéen bi am na lu wax ak man, te lépp lu ma mës a wax dëgg la. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw.
Mu ni ko loolu yi doon wax ak man nee na su ma amee 40 at deetuma am kilifa te sëñ baa ngi fi, loolu jaaxal na ma. Tegal ko ca nag ni ko fii ma toll di wax ak yow maa ngi sama 40 at yu tegal ay bis. Sëñ Mor ni ko ah loolu de doy na kéemaan. Mu ni ko baax na. Walbati ku ñëwaat toog ci piliyaan ba, wax mag ña fa toogoon ni leen na ngeen sax ci jaamu Yàlla te moytandiku lépp luñ leen di tere. Dama bëgg a jëm wetti Tuubaa waaye danaa fi dellusiwaat balaa yàgg. Keroog la fa xëyee ñëw Tuubaa. Tuubaa dafa dugg ci biir këram génnaat jëlaat otoom dem Usnul Maab muy tindoo di. Moom it daa dugg ci biir kër ga génnaat jaar Nayde jaar Kellal ci Amadou ma Xureje mooy bàyyi soxna Fatma bi jur sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Laaj Amadou ñu ni ko dafa dem tool, ñu ni ko ndax ñu wooye ko mun leen jaru ko, bind benn bataaxel bàyyil ko jaar Daarul Muxti continuer dem Daarul Ñaaxeen. Moom it ci ay toolam la bokkoon yoo xam ne maam Cheikh Anta moo ko joxoon. Nee na bi muy dem Daaru Ñaaxeen la waxoon ak moom Touba Kayel, waxaat na ak moom ci ni ko wëlbatikul jëm Njaareem. Nga xam ne moom am na yëg-yëg ci liy xew waaye doonagul xam-xam boo xam ne mënees na ko partager ak ñëpp. Mu dem Daaru Ñaaxeen ci dimanche ji, sëñ Mat Sylla Ñaaxeen may jëwriñam ni ko léegi xanaa da ngay xaar suñ tool àllarba bi. Sëñ Modou ni ko nga jublu ci lan? Mu ni ko bu la fi nit ñi yëgee bu ñu wootee tool bi day xumb te day gaaw a pare. Sëñ Modou ni ko kon nañ ko def dimanche, nañ ko def altine ndax dama ne ci yitte. Ni ko soo koy woote nag ku ñëw te tool bi tax ko jóg na jawale ca tool ba, kenn jaar ci kër gi. Ñu daje ca tool ba, tool ba pare. Sëñ Mat Sylla Ñaaxeen ñëw wax ko ni ko tool ba pare na. Mu ni ko nañ seet foofa garab gu yaatu ñu toog fa xaar ma danaa fa ñëw. Nit la woon koo xamante ni lépp luñ koy liggéeyal ña ko doon liggéey ba lañ fa jógee dana leen seet si. Ba mu fa demee mu ñaanal leen, walbatikuwaat wut siwaat kër gi. Bi mu ñëwee la wax sëñ Mat Sylla ni ko kees gi mu nekk bu ci kenn dugg, ku ñëw na yem ci pénc ma, te lu waay man ci jàng alxuraan wala jàng xasida na ca ne. Dugg biir néegam mu commencé lëndëm. Sëñ Mat Sylla ni ko léegi pour ñu yónnee sondeel taalal ko ko, mu ni ko matu ko. Bi mu demee ba guddi gi xaw a sori tuuti mu bëgg koo ñoddil bunt bi, mu ni ko ba tey jaru ko. Nee na ma xaw a jaaxle tuuti ndax kilifa gu ne ci biir néeg bu lëndëm taalutub làmp te nanguwul ñu tëj bunt ba, moom mu boof ci buntu néeg bi. Waaye nee na ma daal daf koy dégg mu ajji der yooyu ñu nga xam ne dañ ko daan lonk ci kaw bu ñu bëggee julli wàcce ko ci suuf. Nee na kàbbar di julli farataay gee teg ci ay nawaafilam ba guddi gi sori. Nee ma dégg ko muy jàng alxuraan jàng. Nee ba fajar di jot man laa dem ci jigéen ñi fëgg leen ngir ndekki li bañ mu naaj mu teel, ñu indi ko. Mais biñ ko indee ma wax ko ni ko ndekki li pare na, mun ma nañ ko jox Ablaye Diop lew na. Nee na ma jox ko sëñ Ablaye. Nee na ni ma sukk nii ci gannaaw ma wax sëñ Ablaye ni ko sëñ bi wax ko ni ko coono yi bari na te nit ñi xamaguñ ni mi ngi fii, tem fee toog noppalu. Nee mu ni gees ni ko lu mu wax, mu ni ko ah moom de dalaa yërëm ci coono yi, doon wax ni ginnaaw nit ñi xamaguñ ni yaa ngi fi mënoo fee dallu ba ci kanam. Mu ni ko nañ defar bagaas yi. Ñu defaral ko ay bagaasam, mu génne Daaru Ñaaxeen jaar gàdd ñëw Gaawaan. Gaawaan fa la maam Cheikh Anta dëkk. Ba pare dafa fekk booba commandant Edmond Pal Doon nomination bu bees, administration indi ko fa, muy commandant bu cercle bu Jurbel, seet si maam Cheikh Anta. Tasanteeg sëñ Moussa itam jaar fa di nuyu maam Cheikh Anta, tasanteeg maam Cheikh Anta di gunge et mo pal. Bi mu wëlbatikoo lay jàmmanteeg sëñ Moussa ni ko ndax nuyoo nga ak commandant bi? Sëñ Modou ni ko déedéet. Mu ni ko bu ma xamoon ni nuyoowu leen danaa leen nuyoo leen. Daal ni ko sama ngan nga ma doon dikk mu xaw a jafe, tey ji la ko Yàlla dogal. Sëñ Modou ni ko damaa ne ci yitte, mënumaa yendu. Maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa ak benn saakub cere, ni ko kon añ bàngoog. Saakub cere ba sëñ Mat Lamin Touré moo yoroon soxna Asu Gaawaan, moom la ko sëñ Moussa jox. Sëñ Modou continuer ñëw njaareem ci talaata ji diggante tisbaar ak takkusaan. Waaye bi mu ñëwee këram la dal. Sëñ Tuubaa da ko wutaloon foofu ci wetu këram, kër goo xamante ne ni fa la nekk ngir saa yu ko sëñ bi soxla, ndax jamono yooyu activités yi sëñ bi yëpp ci taxawu njaboot gi ak dox ay yonent moom la ko sëñ bi chargé. Te dafa waxoon mag ñi itam ni leen ni sëñ bi day mag te dafa sonn, dama bëgg ñu noppal ko, ndax ku am taaw bu toll ni man yitte jooy wax man nga ma ko wax, yitte ji waay am na ma ko wax, te moom ñu noppal ko mu dem diggam ak boroomam. Loolu taxoon sëñ Moussa dëkke foofu. Fekk na nag sëriñ bi gaawu ci 16 fan ya, ba mu jullee takkusaan ba sëlmal la toog ca mbooloo ma, ña julli si woon ca jàkka ja wër ko, mu wax fere yi ne ñëw ñëw, mooy jataay bi mujj a toog ci mbooloo di wax ak ñoom. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana yaxal na ko, tudde ko xutba wam sasin. Murit yépp war nañ koo am, ndax mooy jataay bi mujj a toog ci biir mbooloo wax ak ñoom. Ca jataay ba ba mu génnee lam leen wax mooy na ngeen sax ci julli waxtu yu juróom, te muy ànd akum njàpp, te ngeen di ko jullee ci jàkka ja. Loolu la leen wax, ni leen te ngeen sax ci dëkke tuub tey sàkk sarax. Ca la waxi sëñ Mat Lamin Jóob ni ko jàngal ma bopp sóoratu Baqara, alif lam mim dalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin. Moom la tàmbali ba ca muflihuna ja. Sëriñ bi ni ko ab jullit a ngoog, loolu mooy melokaanu jullit. Mu teg ca sawaawun ansartu am lam tunsiru. Ba mu jeexee sëñ bi ni ko melokaanu yéefara ngoog. Mu teg ca la ca des, mu ni ko ab naafiq ngoog. Ñetti ay yu tegaloo yooyu yii ci la sëñ Tuubaa jàngale melokaanu jullit. Boo bëggee xam ab jullit nu muy mel, delluwaatal ci aaya ba, nga xool aaya ba, déglu ko te settantal ko. Boo bëggee xam ab yéefar nu muy mel, demaatal ci biir bopp saar wa nga xool na ko suñ borom définir. Loola mooy ab yéefar. Ab naafiq itam ca aay booba la ko définir. Sëñ bi teg ca nag ni leen na ngeen bàyyi parparloo, farfarloo bi na ngeen ko bàyyi, baaxul. Waaw, te it ci biir alxuraan la naaru farriqu baynahum bayna ahadin minhum jooji alxuraan di wax. Mu ne leen ndax koo ci beddi farak moom, ñeneen ña nga beddi danañ ànd ak koo kii nga faral dàq la yow. Ba nga xamante ne ni jataay booba jeex na, ab jullee gee fatu, sëñ Matar Silla moo ko daan taalal làmp bi bu duggee ci biir néeg ba, mu bëgg koo taal, mu ni ko matu ko, demal bañ soxla ko. Ca fajar ga sëñ bi dem na julli ji, waaye ba mu del siwaatee génnaatul.
Amaatul beneen julli gu mu demaat. Ca suba sa sëñ Matar ñëw na kalaayoo na ca biir kees ya, waaye déggul dara lu yëngut. Mu dem ca ngoon mu ñëwaat, déggul dara lu yëngutu. Ca suba ga di altine, ca yoor yoor ba, sëñ Ibnu Amar jóge na ci biir daara ji dem ca teen ba di rootee, fekk mu taw taw mësëy, bàq bi xaw a maase. Sëñ Ibnu Amar joggi ci bàq bi dem ca teen ba di rooti. Laata muy wàññi ko waat, sëñ bi génn na ci néeg, joggi ci tànk sëñ Ibnu yooyu dugg ci beneen néeg. Néeg ba mu dugg, Cheikh Ibra Fall moo ko fa takkoon. Sëñ Tuubaa ko waxoon ni ko nag ma fa takkal ab néeg, ni suñ borom moo ko wax ni ko soo dematee ba tab je su digg ak sa borom, na nga dem ci liggéey bu Ibra Fall liggéey nga noppaloo fa. Néeg boobee Cheikh Ibra ko liggéeyoon. Néeg ba ab lal néewu fa woon, dara néewu fa woon. Wenn jën wu mag moo newoon ci digg néeg ba ak genn basangu romb jaan. Sëñ Tuubaa bu ñëwee romb jaan nga lay lal toog ca ba saa yu ku génnam jotee mu wéeraat romb jaan nga génn ci bit. Bis la woolu Ablaay Xaar doomi Lat Jooral ni ko kaay dem ci Ibra Fall, boo demee nga ni ko na ñëw daggal ma fii ab bunt ci wetu penk googu yi, ni ko bunt bi suñ ko daggee ba pare nañ ko tëj bu fa kenn dox. Ñu defar bunt ba tëj ko. Sëñ Cheikh fa tàkku nee na bunt bi bi ko sëñ Tuubaa di xool, nee na maa ngi fàttaliku mu capp sa cati baaramam yi di yoqamtiku di ko xool. Nee na testanam yi ni mu tàqali ko talon dàllam yi, nee na sama bëtëng ciy tege. Ndekk ci bunt boobee lay jaar buy dem Tuubaa. Bi mu duggee ci biir néeg boobee ca la lal basangu romb jàng, lal ca ganeen si jaade gu daw, tëdd ci tëraay bu jekk. Foofee la suñ borom ñëwee akub dogalam, muy la tubaab yi doon jéem te mënta sotti, sun borom dikk na moom ak coobareem. Foofee la sëñ bi wàcce. Tasanteeg sëñ Moussa ñëw na ci diggante tisbaar ak takkusaan. Mag ñi wax ko ni ko sëriñ bi mat naa nemmiku, ndax fan yi yépp dégguñu ko mu yëngu te gëj na koo def. Fekk itam sëñ Matar Silla bokk ci magi kër ga, xawoon na caa ñaaw njort ba doon ko yëddu ba am lum ca gis. Am na ci nettaleem sax yoo xam ne ni maa ngi tuub di jéggulu suñ borom ci yëddu googu ma ko yëddu, ndax tiit naa suñ borom buggal ma ci. Ndax dañoo jàppoon rek ni dafa nekk ci munaajaatam yooyu mu daan nekk, nga xam ne léeg-léeg mu nekk ci déeyaale borom moom ba mel ni ku fàddu, waaye buñ noddee rek mu ni bëreet, waaye bee yoon moom bokkul, bee suñ borom dikk ak coobareem. Ñu wax sëñ Moussa, sëñ Modou ni leen waaw baax na. Bañ jullee timis ba pare la tàbbi ca biir kër ga, ma nga jaare ca bunt ba ñuy wax buntu sëñ Masamba. Kër gu mag dafa amoon ay bunt yuñ koy xàmmee. Bu dee buntu penku ba, buntu Mor Mbay lañ ko daan wax. Bu dee bunt bi nga xamante ni nii moo féete wetu gànnaar, buntu sëñ Masamba fa nekk. Bu dee bunt gi féete Saalum, buntu sëñ Balla Coro moo fa nekk ak buntu Maam Cheikh Anta. Su fekkente ni ni buntu sowu ba, buntu sëñ Paate Amar la. Yooyu ñoo fa nekkoon. Sëñ Moussa bi muy dugg ca biir kër ga, buntu sëñ Masamba la jaare, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Maxtaar Silla ak sëñ Seex Xari Jeng. Laaj sëñ bi fan lañ mujj dégg mu yëngu fa, ñu ne ko keesu fekk Fatakko Jóob lañ mujj dégg mu yëngu fa. Mu woolu Cheikh Fatakko laaj ko caabi, dugg ci biir. Yooyu yëpp rek dafay wane ak mat akuk nite goo xamee sëñ bi waajal na ko ci ba xat du damm. Loolu Cheikh Mouhamadul Muntaxa di wax ni xamul lu tax wolof naan bu xat damm, ndax xat gaaw naa damm, waaye gérer na situation bi ba benn yëngutu amul. Bi mu ñëwee ba ci bunt bi, Dafa wax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ni ko bismillah. Lu tax? Mooy sëñ Mat Lamin, sëñ Tuubaa da ko waxoon ni ko may naa la fu ma nekk nga fekk ma fa. Looloo taxoon da nga ciy daal di jànge taalibeeg sëñ Muusaa di gëm ak sëñ Tuubaa, li ko sëñ Tuubaa di jur jur. Daa wax sëñ Mat Lamin ni ko bismillah. Sëñ Mat Lamin moo jiitu taxaw ci bunt bi nuyoo, kenn fayu ko. Mu jàng alxuraan, kenn fayu ko. Mu yëkkati xasida, kenn fayu ko. Système yi nga xamante ni daana ko jëfandikoo diggam ak sëñ bi, nga xam ne boo ko mosaan def sëñ bi ni ko bismillah, yépp def na ko, sëñ bi fayu ko. Nga daat ci jàngewaat ñoom itam orma ji ñu am ci sëñ Tuubaa. Moom it dafa dellu gannaaw ni sëñ Moussa bismillah, parce que am na loo xam ne doom rek ko sañ ca baay ba. Daa dellu gannaaw ni ko kon bismillah. Sëñ Modou ñëw taxaw fi sëñ Mat Lamin taxawoon, moom itam nam daan yëgloo ci sëñ Tuubaa bu ñëwee, façon yëglun yépp yëglu na ko, waaye déggul benn réaction. Bunt bi bunt bi dénk la, taw boobu mu xaw a taw moo tax bunt bi géré ba ñenn ñi wax naan dañ ko tëj, mais bunt bi kenn tëju ko. Sëñ bi da ko delloo woon noonu rek, waaye comme ndox mi ci laal moo xaw a tax dénk bi xaw a gomfole ba xaw a mel ni lu tëjee. Sëñ Modou puus bunt bi, bi mu puusee bunt bi, lampe fatafoor bi sëñ Matar si la yor lañ seen jëmmi sëñ bi mu tëdd tëraayam bu jekk boobee nga xamante ni noonu la suñ borom doxale mbiram. Mu teg loxoom ca tànk bu tedd ba nuyu ko, yëngu tuwut, mu bës tànk ba tuuti kiiwut, mu puus bunt ba nag daal di tudd yàlla. Bi mu tuddee yàlla, sëñ Matar sànni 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 fatafoor bi mu yoroon. Mu xam ni suñ borom dikk na ak coobareem. Mu xam ne nag tey jii taxoon sëñ Tuubaa doon ko waajal. Loolu la sëñ Bay Jaxate doon ko wax ni ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw, moom la la yan. Keroog la xam ne responsabilité bi yoonu murit mi ngi ci kaw ay waggam. Waaye da nga ca xam nit ku gëm yàlla, da nga ca xamee ni nit ku teey te amuk dal, ku am maîtrise. Ndax sëñ Tuubaa fi mu tolloon ci jamono, ci ab yëngutu, fi mu toll ci xolu jaam ñi, nga ñëw tiim ko ci tëraayam bu mujj boobu yi. Seeblaat mus na koy laaj sëñ Moussa ni ko keroog bi nga jógee ñaaxeen ñu wax la li xew ci sëñ Tuubaa, nga dem ba tiim ko, laa bëgg nga wax ma keroog noo def, te bu ma wax baatin, wax ma lum xel mën a téye, bu ma wax baatin. Sëñ Moussa ni ko Abdul Ahad, mu ni ko waaye, mu ni ko keroog li ma yor ci pas-pas, ki ñu gën a naw ci yoon wi ci pas-pas ak siwuma ci wax, ki ñu gën a naw ci yoon wi keroog, ni ko li ma yor pas-pas dong la dëgërloo, ni ko ki ñu gën a naw ci yoon wi ci pas-pas keroog ak siwuma ci wax. Ba mu siggee nag la xam ni li ko sëñ bi doon dénk tey tax, ndax sëñ bi juridiquement kenn amul droit déplacer ko te tubaab bi yëgu ko. Suñu amoon droit déplacer ko ba muy dund lañ koy déplacer, waaye kenn amul droit déplacer ko. Kon bu fi génnee àdduna amuñu droit déplacer ko. Sëñ Modou ba mu jóg siggee ca jataay ba, la mu wax mooy Cheikh Mouhamadul Bachir la laaj ndax mi ngi fi. Cheikh Khary Dieng nijaayam ni ko mi ngi fi, daana génn waaye fan yi mi ngi fi. Mu ni ko demal wool ma ko. Mu dem wooyu ko mu ñëw. Sëñ Moussa ko wax li xew. Sëñ Basiiru wax ko ni ko Mouhamadan Tandax yi ma nga fa foofe ma toogoon. Sëñ Moussa ni ko nañ fexe ba woo ko mu ñëw. Mouhamadan Tandax yi sëñ Tuubaa ko waxoon ni ko li nga ma war a taxawu ci àdduna lépp taxawu nga ma ko ba mu des benn. Benn boobee dañu daa fekk sëñ bi di dugg ci biir néeg bi ni ko bu ma génnee danaa la ko waxaat, far gisewaatug sëñ bi, gisewaatuñ. Ndeke mooy taxawaay bu mujj boobu yi la war a taxaw. Sëñ Modou woolu sëñ Balla Coro mu ñëw, parce que boobu mooy chef de village Diourbel, moom la tubaab yi doxale woon seen diggante ak sëñ bi. Sëñ bi itam moom la doxale woon diggam ak tubaab yi. Bu amee lu mu koy wax sëñ Balla la koy wax, mu dem wax leen ko. Sëñ Balla itam bu tubaab yi amee lu ñu wax moom lañ koy wax, mu ñëw wax ko sëñ. Sëñ Balla moom yi la sëñ Moussa àndal dem kër commandant et Mopal. Bañ demee dañ koo fekk wàcc dem këram.
Këram lañ ko fekk, xamal ko ni ko sëñ bi dafa génn àdduna. Commandant bi taal otoom, ñu jiit lant. Commandant baa ngi jaare ci buntub soowu ba la jaare, parce que tubaab bi amoon nañ droit saa yu leen neexee la ñu dugg ci kër gi te duñ tàggu kenn, kenn du leen laaj lu ngeen di dox. Ca buntu soowu ba la jaare. Sëñ Moussa wëri jaari ca buntu penku ba, mooy bëggul information bi faccat, bëggul kenn yëg ci dara te sa yoon nekku ci. Booba la taseeg sëñ Amsatu Jaxate ci pénc mi, mu indi fa sëñ Saaliwu ak sëñ Soy bu bëggoon ñu siyaar sëñ Tuubaa te mujj ñu ko gis. Seen nit ku mujj googee gisuñu sëñ Tuubaa. Dañuy wax ni sax ci guddi ga sëñ Soy bu dafa fanaanee jooy, waaye xamuñu lu mu doon, gisuñu sëñ bi. Sëñ Amsatu moom it sëñ Moussa wax ko dara. Bi tubaab bi ñëwee, commandant bi, sëñ Modou dog ko joxoñ ni ko ma nga ne génn na àdduna, waaye dama koy yóbbu ci këram gi ci Touba. Tubaab bi wax ko ni ko léegi il faut ma yëgal ko samay kilifa. Sëñ Modou ni ko loolu dàquwul. Proposé ne ko nañ xaar ba suba. Sëñ Modou ni ko loolu mënta nekk, ndax buñ xaaree ba suba kenn du ko lijjanti. Am na ay gaali xaalis si tam yu fa nekkoon yoo xamante ne ni tubaab yi dañ leen ko jox, dañ ko séquestré, mooy am na ay kii yuñ koy tëje yoo xamante kenn mënu koo dajji. Am na ñuy wax sax naan dañ leen a jox xaalis ba ñu di ko wàññi, tëlatuñ ko. Sëñ Modou rawale sëñ bi, man leen loolu du jom. Sëñ Moussa ñàkkut jom, du fit itam. Wax na tubaab bi carrément dama ko yóbbu. Médecin bi ñu indi woon moo bind certificat de décès bi nga xamante ne ni commandant bi ci lañ sukkandiku télégramme gouverneur général wax ko ni ko sëñ bi génn àdduna. Lépp ci ay sources yu leer lañ ko teg. Waaye li murid yi wax naan sëñ bi dañ bu ma tubaab tiim, sëñ bi tubaab tiim ko lu mu koy wàññi. Ñaata at la nekk ci loxoy tubaab yi? Dundam gépp ci seen loxo la ne. Loolu du problème bi. Sëñ bi li mu doon bañ mooy mu des njaareem, parce que booba njaareem lotissé nañ ko, ab dëkk la, bokkut ak Grand Diourbel fi sëñ bi sanc muy boqaatul mubaaraka, foofu la ñuy wax njaareem. Fële Diourbel la tudd, fa la administration bi nekk. Lotissé nañ ko, jumaay ji pare na. Sëñ Tuubaa musu ca julli ajjuma. Moom musta jàpp ni daa dëkk njaareem, dafa jàpp ni dañ ko fa téye ci ak ñàkk sañ a bañ. Moo tax 15 at sëñ bi julliwu fa ajjuma. Jumaa ji pare na ci kanamam, ñaari julli ayit la fa julli, korite nga xam ni sunna la, waaye mus fa julli ajjuma. Te mag ñooñu ñëpp buñ leen laajoon seen xalaat mooy nañ ko def fii, ndax ñoom dëkk nañ, am nañuy kër ba pare, ñoo nga fa. Te sëñ bi lim dénkoon sëñ Moussa mooy bu bés baa Tuubaa la. Sëñ Moussa yitteem jëpp mooy yóbbu sëñ bi Tuubaa. Moo tax mu woo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak Muhammadan Tandaxi, ñoo waajal sëñ Tuubaa wàccaay mu mujj bi mu yóbbu Tuubaa, ak sëñ Cheikh Xari Jeng mii nijaay sëñ Basiiru. Bañ paree itam mu yónnee otob sëñ Balla Coro, muy Marc Delay la, ca lañ yeb sëñ bi yóbbu ko Touba. Duut siis ma doon dawal oto ba, sëñ da koo wax ni ko sëñ bi daa am bagage yu bëgg ku ko yóbbu Touba, te nee na dafa bëgg oto bi daw ba génn dëkk bi te ay lumière am du tàkk, ndax da nga ko man. Mu ni mën naa ko. Ñu indi oto bi ci bunt boobu bi Cheikh Ibra Fall daggoon, oto ba gaare fa. Duut siis moom yi doon yóbbu sëñ bi, yóbbu na sëñ bi ba àgg Touba, xamut lu mu yor, ndax ay bagage lañ ko wax. Sëñ bi biñ koy jële foofu fii mu tëddoon, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Matar Silla, Mouhamadan Tandaxi, Saïd, sëñ Cheikh Fatakko, Cheikh Xari Jeng, ñii ñoo ko yëkkati teg ko ci kaw oto. Bañ ko tegee ci biir oto ba itam ñii ci dugg, Cheikh Mouhamadul Bachir moo ci dugg, doon doom jum jur kepp, sëñ Matar Silla, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, Mouhamadan Tandaxi.
Juróom ñi ñoo yóbbu sëñ bi, kaneen bokku ci, ñoom ñoo dugg ci oto bi wuti Tuuba. Commandant bi bi mu demee këram dafa wut 12 soldat ñëw ñu cercle kër gi, cercle. Waaye fekk na booba sëñ bi génn na ay dem. Mu woo sëñ Ablaye Diop lew na ni ko kaay dem Daarul Muxti, boo demee ca Baye Ceerno nga ni ko ka ne woon njaareem nee na ngeen daje Tuuba. Sëñ Ablaye Diop bi muy ñëw dafa fekk maam Ceerno fàttu na ci biir keesam, duggul ci biir néeg bi, mi ngi ci mbaar mi ci biir kër gi, waaye dafa tëj bunt bi. Mu ñëw ci bëkk néeg bi wax ko ni ko sëñ bi laa soxla, kooku ni ko sëñ bi fàttu na. Nee ma wax ak moom, wax ak moom, mun ma doo ko mën a gis te bët setut. Nee ma xam ni kii damay tardeel, ma déey ko li xew. Sëñ Ablaye nee na mu bëgg a yuuxu, nee na ma jàpp fiyam xoj ko, jël sama baaraam bi teg ko ci noox noox bi bës ko ba muy xoq ci mu xam ne dama koy rey. Ma ni ko njaareem laa jóge ba ñëw fii, li xew kenn yëgagu ko, boo fexee ba mu siiw da nga tooñ Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ sëñ bi, tooñ sa bopp, te dara du la ci moy nag. Nee mu ne ma bàyyi ma, du ma def dara. Nee ma bàyyi ko mu yéeg permis cëppeelu ci biir kees gi borom Daarul Muxti ne. Maam Thierno ni ko kooku, mu ni ko mën a sëriñ, mu ni ko lu xew, mu ni ko daam ku jóge njaareem ku la soxla, mu ni ko na ñëw. Sëñ Ablaye Diop law nee na bi ma waxee maam Thierno ni ko sëñ Moussa nee na ka nekkoon njaareem nee na ngeen daje Tuuba, nee na tekk ab diir boo xamante ni mënees na faa togg ab laax ba mu ñor te ñoom ñaar kenn waxut. Du événement bu ndaw, événement bu toll noonu musta am ci yoonu murid, c'est la première fois te c'est la dernière fois. Nee maam Thierno bi mu ne tekk dañu ko kon de jaari njaareem dana ko mat. Sëñ Ablaye Diop ni ko Tuuba la ma wax. Nee na maam Thierno ni ko batale dafa diis te sëñ bi damaa waxoon ni ma bu ma des njaareem, kon ñi mu doon waxal ñëpp waxoon na leen li mu bëgg, waaye da dul woon wax ak ñëpp. Door a jóge Daarul Muxti ñëw njaareem, ñëw Tuuba. Gone yi bëkk néeg yi nga xamante ni ñoo newoon ci biir kër ga, bi ñu déggee événement bi nga xam ne kar fàtt nañ ci dara, ñoo dem ci Assane Yattin muy naaru libaane bu nekk biir njaareem, ñu luye otoom. Sëñ Sadiq Bousso, Sadiq Bousso doomi sëñ Mbàkke Bousso ca kër ga la newoon, moo luye oto ba 300 francs, ànd ak sëñ Cheikh Diouf rak ci sëñ Mbàkke Diouf bëkk néeg, ak Cheikh Touré maam Jee ak Abdourahmane Touré, ñu topp si oto bi yab sëñ. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu ni oto naar bi yóbbu sëñ Tuubaa, oto naar bi yóbbuwut sëñ Tuubaa, oto sëñ Balla Coro moo yóbbu sëñ Tuubaa, oto naar bi gone yooyu yi ñoo ko luye topp ca lañ ko wax ba mu luyee leen ko nag ñoo ko xam. Biñ ñëwee Tuubaa, sëñ bi fi ñu ko def biir këram la. Sëñ Tuubaa kenn defu ko ci pénc, ci biir këram lañ ko def. Foofu moo doon kër gi. Kees ca wet ga féete kër sëñ Saaliwu, foofu lañ baat di seng ba dugal ko ci biir, ndax bëgguñu woon waa kër gi yeewu. Waaye sëñ Mat Jóob topp bi ma yoroon kër ga woo nañ ko. Xale yooyu yi nga xamante ne nii ñoo doon ay ndaw te àndoon ca oto ba ñëw, biñ ñëwee ñoom la sëñ Basiiru doon yónni. Ñoo dem Gede wooyi sëñ Mbàkke Buso, ñoo dem Ndaam wooyi sëñ Ndaam Abdourahman Lo, ñoo dem Ndindi wooyi sëñ Fallu, ñoo wooyi sëñ Mat Lamin Gay Firdaws. Mag ñooñu ñoo leen dajale ci kees goog yi. Sëñ bi kees goog yi ci ak mujjam la fa yónni woon sëñ Mbàkke, sëñ Mourou Moussa ak sëñ Mbàkke Juuf, jox leen ak buum ni leen bu ngeen demee ca keppaaru bépp ga ngeen nattal ma fa néeg bu toll nangam, te bu mu am bunt, wala bu amee bunt na ngeen ma indil caabi ja, ndax ñay tabax sama jumaa ja dañuy wanaasu saxar te bëgguma ñu tiim ma. Mooy ñi dañu liggéey jumaa ji. Tubaab yi la doon misaal booba de booba bu déwén. Ba ñëwee foofa, sëriñ Ablaye Diop lew na kër gu mujj googee moo ko tàmbali, bàyyi sëñ Mamour Ndaw moo ak sëñ Ibra Ndaw ak sëñ Mamour Jaxate, ñoom ñoo ko àggale, ñoo àggale kër gu mujj goog yi ba mel niñ ko bëggee. Sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw.
Ci jullee ba moom moo ko taxawee. Ba mu paree moo wàcc ci biir taxu ma. Sëñ Mbàkke Buso ci dugg, sëñ Mat Lamin Gay Firdaws dugg ak sëñ Mandumbe, ñett ñooñu ñoo dugg ci biir. Muhammadan Tandax yi ak sëñ Mat Lamin ñoo ko yëkkati jëmm ja jox ko ñoo ñii ci biir. Après sëñ Muhammadan Tandax yi fekk leen ci biir pax ma. Ba ñu defaree ba mu jekk ñu génn, sëñ Mandumbe ko mu jëlaal, moom mu jëlaal jëmm ji génn, tasanteeg fajar di jot. Sëñ Mbàkke Buso wax leen ni leen moom kat waxoon na ni lépp luñ koy defal ba waxtu julli jot nañ ko bàyyi. Foofa lañ ko teg. Abdourahman Tandaxi, Muhammadan Tandaxi noddu fajar, mag ñi dem julli ji, julli ba pare door a ñëw àggale lañ doon def. Ñooñu la leen Sëñ Tuubaa doon jàngal mokkal nañ ko. Bu doon examen da nga naan jàll nañ à 100%, ndax buñ jaxasoo woon it àdduna dana leen ko muñal, waaye Yàlla la leen doon wan. Loolu murid yëpp war nañ cee jànge. Maa amuñu wenn lay fi ñu doon ni ci faat waxtu wala suñ bakkan lañ ko teg. Amut benn murid boo xam ne mën nga amu lay ci sawental jaamu Yàlla, déedéet. Ndax ñooñee moom bu fekkonte ne ni ci passé lañ doon def, examen lañ doon def, ñoon jàll nañ d'office. Ndax keroog buñ jaxasoo woon àdduna dana leen ko muñal ndax li dal ci seen kaw. Waaye teewut bi julli jotee dañ ko fa bàyyi dem julli ci, def seen baaxiyaat saalihaat, ñëw àggale lañ doon def, doora wàññi ko ñëwaat njaareem, tasanteeg muy naaj. Tubaab yi nga xamante ni ñoom la fi commandant bi yebal ñu cercle kër gi, tax na bi ñu xëyee ñi ci bitti ñemewuñoo dugg si, ñi ci biir kër gi ñemewuñoo génn. Looloo tax information bi tasut. Waa Tuubaa moom xam nañ lu xew. Seeblaat booba dafa tuut tànk la, ndax 14 la gane àdduna, sëñ bi 27 la dem, kon ci ay 14 ans lay toll. Sëñ Ablaay Jaxate nee na fi ñu tëddoon ci biir néeg bi, nee na sëñ Ablaat fëgg na ma ni ma Abdoulahi, ma ne ko Mbàkke, mun ma sëñ bi ñëw na te ñu ngi bokk tëdd. Nee na ñu demaat tuuti tuuti, nee na mu fëggaat ma ni ma Abdoulahi, ma ne ko Mbàkke, mun ma sëñ bi ñëw na, ma nga ñu def ci wetu bépp ga, dem naa ci ba ñëw, te nee na jógul fi mu tëdd. Nee na maag moo bokk tëdd, moom jógul fi mu tëdd, te nee na ma dem naa ci ba ñëw, nee na ma sëñ bi ñëw na, ma nga ñu def ca wetu bépp ga, dem naa ci ba ñëw, te boobu ni nee na ñu ngi bokk tëdd. Moo tax doomi Sëñ Tuubaa la neen la, loolu la suñ borom dogal. Bi ñu demee Njaaréem, borom Daarul Muxti bi mu ñëwee daf leen wax ni leen ni njël liñ waloon démb te jëfandikoo guñ ko, yoon deful ñu lekk ko, magasin yépp nañ ko tëj, ndax ki doon jël a joxe njël moom njël wàcc na ko, yépp nañ ko tëj. Sëñ Moussa ni ko lu ne mën naa taxaw ba mu des ab dund, nañ xayma dund bi nu mu toll, ñu gàcc ma ko te bàyyi mu continuer. Loolu responsabilité la bu rëy, ndax kër ga bu ñu téye woon njël la nag ni dañuy xaar léegi ñu yoonal sëñ bi, kenn ku ne jël sa wàll, bu ñu àgg ci yoonal yaakaar naa la fay des du bari, waaye dañu nañ xayma dund bi nu mu toll, ñu gàcc ko ko, moom moo koy fay. Léegi bu ko defee ñu bàyyi dund bi mu continuer. Loolu yi nga xamante ne ni réussir na ko, loolu kenn mënu ko caa wuutu kenn. Bu yemoon ci loolu képp doy na liggéey, muy jële gi mu jële Sëñ Tuubaa Njaaréem yóbbu ko fa. Te tubaab yi nag, tubaab bi bi mu koy jox ndigal pour mu yóbbu ko, daf ko wax ni ko rek ci régler situation bi rek, bu ñu demee ba mu war a dellusi dañ koy indiwaat. Ba tax na tubaab yi ak naari libaane yi bi crise bi di dugg si, ndax sëñ bi daa dem rek 27 28 jafe-jafe yi tàmbali, crise bi économique bi de commencé daanu. Ñi jàng année 30 xam nañ ci dara ci crise bi sëkkataloon réew mi. Naaru libaane yi ak tubaab yi waxtaan ni léegi dañoo bëgg waxtaan ak sëñ Moussa, Ndax Sëñ Tuubaa xam nañu fu mu nekk yaramam suuf du ko yàq. Bu guddee ñu jëli ko indi ko njaareem, bu ñu xëyee déclaré ni Sëñ Tuubaa delsi na, bu ko defee njaareem delluwaat fa mu newoon. Seeblaat nee na loolu bi ko naari libaane yi di wax Sëñ Muusaa mi ngi toog ci jataay bi. Nee na bi naari libaane yi ak tubaab yi waxee ba pare, ki ñu jox seen kàddu mu wax ak Sëñ Muusaa liñ bëgg, nee na Sëñ Moodu nii la def baaraam yi, ni leen loolu rek moo ci seen xalaat. Ñu ni ko ah waaw, loolu daal lañ xalaat. Mun leen néew ma leen du am de, waaye su dee am sama bakkan bii du ko fekk. Sëñ bi daal déetuma nangu mu randu jëm fenn. Seeblaat nee na keroog laa xam ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Moo tax diirub lim fi ne déclaration boo gis Sëñ Ablaat def ko naa la sa bakkan bi laa ci teg. Mais foofu la ko jàng. Nga gis ni su Tuubaa àggee fee mu àgg tey, nekk gee fa Sëñ Tuubaa nekk ko waral. Bu fa Sëñ Tuubaa newuloon dëkk ba du toll nee mu toll, ndax amuloon aw yoon, mbay nanguwu fa, climat bi neexut dafa tàng, ndox ma neexut daa saf xorom, géej jegewu fa, pétrole feeñu fa, jama amu fa. Kon su nit ñi dalaf dalafi kenn ku ne kenn mënatul am sago bañ naan Tuubaa ni Ndakaaru, Sëñ Tuubaa mee fa tëdd tax. Bu fa Sëñ Tuubaa tëdd doon dëkk bi du toll ne mu toll. Loola képp bu ko Sëñ Muusaa réussiroon yam ca mu doy sëkk. Beneen bi ci des mooy naal wee mu fa naalal Sëñ Tuubaa, muy jumaa ji. Sëñ bee ko tàmbali ba laaj ci ab xaalis bañ tàmbali liggéey bi. Liggéey bi am ay jafe-jafe, tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ bi, te booba sëñ baa ngi fi. La 4 avril 1927 lañ suspendre autorisation bi ñu mayoon Sëñ Tuubaa pour mu tabax jumaa. Sëñ bi dem ci mois de juillet ji. Kon sëñ bi bàyyiwu fi autorisation bu tabax jumaa. Gannaaw sëñ bi la Sëñ Muusaa solaat aw dàllam di dox ba am autorisation, waaye autorisation bi ñu teg ko ci ay conditions. Mooy gis nañ ni léegi jumaa moom arrangé wu leen, parce que xam nañ li mu symbolisé ci l'islam, xam nañ itam li mu màndargaal ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ñu ne léegi nañ ko ko may ba pare xañ ko. Ñu ne nuñ ko koy mayee xañ ko ko, ñu ne jumaa autorisation rek lañ koy defal. Ñu ne nuñ ko koy xañee, ñu ne dañ koy teg ay conditions yoo xam ne du ko man, bu ko defee dana ci arrière ci décision bi mu jël te suñu diggante ak moom du yàqu, parce que amal nañu njariñ. Moo tax ñu ni ko yoonu saxaar mënta ñàkk, parce que clause yi ñu signé woon ak Sëñ Tuubaa biñ koy defal autorisation pour mu tàmbali liggéeyu jumaa ji, yoonu saxaar bokku ci woon. Sëñ Moussa lañ tegal condition yoonu saxaar. Loolu moo la xamal ne tubaab yi ay tappale ci lañ ne woon. Ñu ni ko yoonu saxaar, ñu ni ko yoonu saxaar nag léegi da ngay bind gouvernement France ngay bind. Mu bind jox ko conseil privé, ñu yóbbu ko en réunion, léegi discuter ja, envoyé dossier bi France, ñu xaar tuuti commandant bi woowaat ko ni ko léegi li nga doon demandé nguuru France nangul na la ko, muy yoonu saxaar. Benn communauté bu taxawal yoonu saxaar ci histoire humanité, boo nee benn Sëñ Moussa doo tuddaat ka ne yi fi nekk yépp ay état ko taxawal. 50 kilomètres Diourbel Touba, 45 kilomètres la ñu réalisé, mais 50 kilomètres la fay, kilomètre bu ne 200 000, muy 10 millions ci jamono jooju. 1500 personnes ñu ni ko yaa koy wut, mooy ouvrier yi, yan ñu ko yaa koy wut, ñun amuñu ay ouvrier, ay techniciens lañ la mën a jox, parce que ouvrier yi ñu amoon yóbbu nañ leen Madagascar. Sëñ Modou d'accord ak ñoom. Ñu ni ko bi ci des mooy ceeb la ñuy lekk ak diwlin te day am ndawal, parce que liggéeyu suuf dafa diis, du n'importe qui moo koy def. Sëñ Modou ni leen nangu naa. Ñu ni ko léegi nit ku ne 300 grammes yi ceeb lay lekk par jour, ca jamono yooyu di ñeenti bëri ko ak genn wàll, bokkut ak ceebu léegi, booba ceeb kenn mënu koo gis. Boole kook dañ leen di fay. Ñu bari da ngay dégg ñaan dañ daan xëy liggéey ñu fay leen, ñu ñëw jaari ca gannaaw jox ko sëñ Moussa. Loolu c'est pas vrai, demewut noonu. Sëñ Moussa néewuloon fa ñuy gase raay bi, dafa daan jaar léeg-léeg di leen seeti. Te it tubaab yi dañ doon pointé, doonul woon bis bi set la ñuy fay, pointé la ñuy def ba mu neex leen ñu door a fay. Yoonu saxaar gi kenn gasu ko ci juróom-ñaari weer, déedéet, 15 weer ci lañ ko gas. Waaw, 15 weer ci lañ gas yoonu saxaar gi. Techniciens yi door caa teg, topp di teg weñ yi di wiise.
2 at ak 4 weer ci lañ ko teg. Da nga dégg murit yi daanukat yi naan yoonu saxaar gi juróom-ñaari weer, juróom-ñaari weer godron bu baax sax mënu ko, waaye 15 weer lañ gas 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 ba Cheikh Ibra Fall ñëw na ci 1000 nit ñi ak 500, Cheikh Ibra Fall joxe na ci 700 nit. Sëñ Mandumbe joxe na ci 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu joxe na ci 100, 600 yi ci des ci njaboot sëñ Moussa la génn ak njabootam. Le 11 novembre 1928 la tàmbali ba le 14 février 1931 yoonu saxaar gi pare. Mu doon liggéey bu difficile, bu méttee métte, bu jafe, waaye mu réussir ko. Door a engagé nag tegu xeeru jumaa ji, tàmbali di ko liggéey ak yaru njaboot gi, muy njaboot gi ko Sëñ Tuubaa bàyyee. Ndax bi Sëñ Tuubaa dem, sëñ Moussa ci mag 40 at la am, sëñ Fallu 40 atam manqué na ndax sëñ Modou ko mag, sëñ Baara 36 at, sëñ Basiiru 32 at, sëñ Abdoulahi borom dër bi 22 at, ñii ñoo ci doonoon ni mag. Ñi ci des ñëpp 14 at jëm suuf, te mooy Cheikh Ibrahima, sëñ Abdou Lahat, sëñ Saliou, sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, ba ci sëñ Mourtala mi ci mujj am 6 ans. Ñu jigéen ñi doon ay tuut tànk, ñoo ñëpp sëñ Moussa leen yar. Léegi yoon wi ñëpp dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, kon ki leen doon yar yàqu leen, te ñoom moo leen yar ni ko bàyyam yare woon noonu la leen yare. Sëñ Saliou mi fi mujj ci doomi sëñ Tuubaa yi Baye Tafa la daan wax, ndax li leen sëñ Moussa magee jaaduwul. Baye Tafa la daan wax, ndax njabootu sëñ Modou gi muy àndal sëñ Cheikh ko mag, sëñ Mbàkke Madina ko mag, sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo mag sëñ Blaat. Kon waxantu ak sëñ Saliou, Baye Tafa la daan wax. Soxna may nee na dañ daan lekk ba pare sëñ Modou jox leen turki daraam ni leen fomp leen ci ñu fomp. Su paree mu tàllal leen loxoom ni leen ñaanal leen ma ma doon seen taalibe baay. Buñ ñibbee ci seen kër yi dañuy wax seen yaay suñ taalibe baay bekk baax, ndax xamuñoon ñoo bokk baay, suñ taalibe baay bekk baax. Ñu naan leen kooku seen maga, te da leen di jox addiyam ba pare tàllal leen loxoom ne ñaanal ma. Buñ añee ba pare turkeem la leen jox. Loolu ndax jamono nga koy bàyyi xel, ndax jamono mi ngi koy bàyyi xel. Xoolal fi jamono ju toll fi mu toll nii, doomi sëñ Tuubaa yëpp koo ci waxtaanal dëgg dëgg ci sëñ Moussa ay rangoñam sotti ko, ndax fu mu leen féete woon ak nu mu leen taxawoo. Ndax loola fi mu toll nii ñii ñu bàyyee kër yi ñu ngi bàyyi xel tout tànk yi ñu leen bàyyee, yooyu amatul. Te loolu la yoon wi soxla, muy taxawante bi dafa des, seetaan bi dafa bari, yàqantem der mi dafa bari, ñàkk wóolonte gi dafa bari, bëgg àdduna gi daa fees dellu suñu xol yi, xëccoo bi tas na suñu kër yi, kër yëpp miraas tas na ko. Koo gis ma ngay fuñ fuñi di abandonné moromam, te dara warlu ko lu dul koom-koomum àdduna. Ndax duñu delloo siwaat suñu xel jàngataat dunduk mag ñi. Doomi Sëñ Tuubaa yooyu yii seenub ànd nga xam ne ak doomi bàyyi amut seen diggante, kenn ku ne Sëñ Tuubaa la doon xool ci moroomam, kenn ku ci nekk jàpp ni sa moroom moo la gën, loo am sa moroom nga ko yéene. Ndax ñun foofu lañ ne tuut tànk Sëñ Tuubaa yi ku Sëñ Muusaa gis day wàcc piliyaan bi mu toog toog ci suuf ni sama doomi sëriñ ñëw na. Ndax ñun niñ bokkal bàyyi te mag leen ci yoon wi, ndax noonu lañ doxale ak ñoom? Est-ce que ñoom itam respect boobu lañ am ci ñun? Amut. Yooyu yëpp dara amu ci. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Yoon wi yoonu tasawuf la, yoonu jaamu Yàlla képp la ak liggéey, loonu fonk say kilifa la. Laneen lu ci dul loolu luñ ci dolli la, waaye mën na cee ñàkk. Loolu nag faaw ñu di ko wax, gone yi di ko xam, ndax gone yi riir mi ci lañ tollool. Folklore bi moom lañ jàpp ni mooy yoon wi du mbubb mu rëy. Déedéet, mbubb mu rëy du yoon wi. Yoon wi du ay wax, jëf la, pas-pas la, jikko la. Su jikko yi baaxut, pas-pas yi dëgërut, mooy dunu dara. Loolu faaw ñu ñeme ko. Yi ñuy fent di ko tudde Sëñ Tuubaa dara du ci sëñ bi. Koo ci dégg mu naa la maa ngi sant Sëñ Tuubaa, boo ko dégloo fi mu doon nii danaan ndax am naa kër, am naa oto, am naa nang. Est-ce que loolu mooy Sëñ Tuubaa? Bu doon loolu rek tubaab yi ñoom lu ñu am lu mu doon. Tubaab yéenu ko ëppale fopp, ñoo ñu ëppale ay bien, mais li leen tëmooy ak njub. Sëñ Tuubaa ak njub la fi indi. Soo jubut yàgg sëñ bi dara doxut seen diggante. Ku mën a doon nag boo jubut yàgg sëñ bi dara doxut seen diggante. Sëñ bi du aw sant.
Pas-pas la, jikko la ñu ànd ak moom. Yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. Góor ak jigéen a ci yem. Sëñ Tuubaa amut suma li may jigéen a tax amut suma doon góor a. Lu ci waay amut yaa ko xañ sa bopp. Yitte rek moo fi maye dara, yitte ju kawe. Waaye yitte ju suufe la ñam. Koo ci gis ñun muy góorgóorlu fi mu doon nii, kër lay xantewoo, oto lay xantewoo, magasin bu fees lay xantewoo. Man leen loolu picc sax ci loolu la toll. Picc fi mu doon nii am tàgg lay wut, bu xasee amum tàgg lu mu lekk lay xëy di wuri. Loolu yitte picc la, yitte ju suufee suufe la. Waaye dana waroon a fexe ba mën a tàggat suñu bopp ba képp ku jël ab exemple ci ab jullit jël ko ci taalibe Sëñ Tuubaa. Mag ña de loolu lañ defoon. Ku mag moo ci jël mu mat sëkk exemple. Sëñ Tuubaa nag day loo xam ne kenn xamu ko, waaye ñi ko toppoon képp mat nañ sangi jamono. Amul lenn luñ mën a wokk ci ñoom, amul lenn loo xamante ni mën nga koo xeebat ci ñoom ndax seen jikko. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni képp koo xam ne dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man nag. Te su nit jógoon di ma seet si, su yamee ci yow du ma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow. Nu war a xoolaat suñuy comportement, li ñuy xëy di ko yekk yoon wi te suñ jëmm yi tax, li ñuy xëy di ko yàbbi ci deru Sëñ Tuubaa bi te suñ jëmm yi tax, suñuy defin boole ko nu ragal ay responsabilité. Dañuy def mu ni weng ba pare wéer ko sëñ bi, def dara ba pare doo assumer say responsabilité. Buñ daanoo ci sa kaw nga naan ko Sëñ Tuubaa nga bañ. Est-ce que Sëñ Tuubaa la bañ? Bañut Sëñ Tuubaa, sa jikko ju bon ju sew ji la bañ, moo tax mu dal ci sa kaw. Mooy li ngay def te tegewul ci yoon te bañ ko ko tudd ngir ne sëñ bi nga làqutoo, te fekk sa murit du dëgg, ay waxi kese dong la. Moo tax Sëñ Tuubaa ku mu sa ñëw ni ko jébbulu na, mun la jébbulu waxi kese la, soo ko waxee dégg naa ko, soo ko jëfee jàpp naa ko. Jëf gi ñu war a góorgóorlu ci jaamu ji jàll te bàyyi caaxaan yi. Waaye boo nee Sëñ Tuubaa ñun la mënee su ko roy, lan lañ mënta roy ci sëñ bi? Lan la lan liñ ci mënta roy ci moom kenn roy loo wunu ko. Ñun julli loo wunu ci géej, boole woon na ko nag, génne wunu réew mi. Sëñ Tuubaa li ñuy roy ci moom mooy shariatul muhammadiyya bii mu tegoon tànkam, moom la ñuy royloo. Moo tax mu waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji Yàlla sa borom. Warlul naa leen nag, bindal leen téere yi ngeen koy jàngee. Kon sëñ bi wàcc na, noo ci des. Waxoon na itam ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Bu ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgg loon a tëdd. Ku ngeen fi mës a dégg mu génn àdduna mi ngi tëdd. Àjjana ubbeeguti buntam, sawara ubbeeguti buntam. Dañ wax nit ñi dëgg te wax leen li xew, ñu jaamu ji Yàlla. Diggante fi ñu robi nit ak fa muy dugg àjjana yu baree fi taxaw. Tëraay yu bàmmeel a ngi fi, nit ñaa ngi tëdd jógu min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuna. Te suñ borom a wax dëgg, keneen ku la wax lu dul lii waxu lu am. Dekkee nga ci diggante ba taxawaay bis penc ba nga yawmal xiyaama boobu ñuy wax fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana ma nga fa. Problème yu baree fa ne yaji'u yawmal qiyaamati wal anbiyaa'u lahu wal kullu qad wakkima yaqulu kulluhumu nafsi. Sëñ Tuubaa ko nettali ne bis penc yawmal xiyaam koo daw wuti ko mun la du man, may ma sama jàmm, bu ma mayum riir saa bopp laa tal. Te yonente Yàlla wax, yonente ya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp la ñuy fekk fa mu nekk mu jóg bëgg a julli, suñu borom ni ko tey julli amul, waxal li nga bëgg mu def ko, mu ne ummati irham, yërëmal sama xeet wi. Te moom la Sëñ Tuubaa ne wa huwa al karimu allazi ladal kiramu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci kaw dara ji waaye am ci moom nga ko jële, kenn amul lu ko mën a génn, lu waaye am luñ lay nawe rek yonent bi ko amee. Wa ma mada min raisin xaasa martabatan illa walaza bihi kay la yara alama, ku ko wan gannaaw al. Kon am na lu ñu waxul nit ñi, waaye buñ xëyee rob ne la àjjana la yendu ji, buñ gontee rob ne la àjjana la fanaane, buñ ne nii ñu ne la dajji nañ siraat. Yooyu ay waxi naq saxadang la, ay léeb la yoo xam ne jëmut fenn. Yii yëpp bis dana ñëw, yëpp day tireeku. Yàlla doo nga wax dëgg. Alxuraanam ji kenn jërul ko changé ci virgule. Dara ji joo mën a am boo juumee gone yi tuut moo leen ne juum nga. Dara ji joo mën a am nag boo tari woon Alxuraan juum, yaa xam ak dara ji joo mën a am ku la mën a topp gone gu tuuta la ne foofu du noonu. Kon mat naa bàyyi xel. Nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla te nargan ci sunu bopp te xëcc ci gone yi jëme leen ci jaamu Yàlla ak liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey ak fonk kilifa yi.
Tàmbale ko ci waajur yi. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyya. Képp ko wan gannaaw sa ndey ak sa baay ak kaneen koo mën a jubal ak loo mën a yaakaar ci moom amalu la njariñ. Bu la naxul da ngay négocier kee ànd ak ngërëmam door a ñëw ci moom door a jariñu. Sëñ Tuubaa de bi mu fi nekk, képp ku mës a ñëw jox ko boppam, bala ngaa toog dalay laaj ndax sa ndigalul waajur la fi, nga ni waaw, mu door laa bàyyi. Ndax ñu ngi dund, nga ni waaw, mu ni demal yoral ma leen ba noppi leen a gis, door a ñëw. Waaye way fipp moom mosu ko tey. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Bàyyi moom ñi ko ñàkk ñoo ko xam, ñoo xam valeur am, waaye ñi am bàyyi fi mu ne xamuñu valeur u bàyyi. Waaye ñi ñàkk bàyyi moom buñ gisaatoon seen bàyyi duñ moritu kenn, seen bàyyi la ñuy moritu. Góorgóorlu leen ci seen waajur yi te góorgóorlu ci seen njàng mi. Ñi ciy jàng, ku ci am métier na ko fonk. Lii rek mooy yoon. Leneen lu dul loolu nga maanu ci sa yoon bañ cànne. Ku ko ci def daal da nga mucc tey, da nga mucc bu ëllëgee. Ku ko ci deful nag loola dal, xamal ne yaa ko teg sa bopp. Sëñ Tuubaa moom fii ci àdduna gis ko yombul, gént gis ko yombul. Loolu moom leer na ñëpp ni gént gis Sëñ Tuubaa, lu ne mën nga ko jàng, lu ne mën nga koo tari tëdd, lu ne mën nga koo wérd, waaye gént gis ko, gént gis gu leer moom amul. Xanaa photo bii nga xam ne photo bu siiw la boo xam ne ñëpp ko xam, nga xam ne bu doon lu ñuy tamponné moom dama dañ koo tamponné ci suñu xol yi. Koo gis mu gént loolu la gént gis ko. Moom boo taaloon na torche mu marqué ci miir bi lii ko tumbal mu ñuul, li ci des weex sax nga ni sëñ bi daa feeñ ci miir bi. Sëñ bi amul googu jot. Ay feeñ ci miir ak feeñ ci jot, nit ñi di tëdd guddi di fanaanee xoole di jàng, mënuñu koo gis, muy feeñ ci ay miir ak feeñ ci ay garab. Loolu ay naq xandang la, ay nax dong la, du dara. Sëñ Tuubaa amul googu jot. Te ñun bu sëñ bi defoon bopp neen mën naa jaar ci suñu biir ba jàll duñ ko xam. Noonu kaala gu weex gi rek lañ xam ak ku tumbal bu ñuul. Kon nan góorgóorlu bu baax a baax. Noo ngi jéggalu bu baax a baax nag. Jubluwuma ci découragé leen, jubluwuma ci tiital leen, dama bëgg ñu gën a góorgóorlu, feddali suñu lax saa yi te góorgóorlu, te xam ne Yàlla lim joxe lim tëye ko ëpp li suñ borom de. Cër yi rëy na, bari na lool, waaye ba léegi am na cër yu amagul borom. Yooyu ci yooyee lañu war a soxla. Sëñ Bay Falloo dañu koy nettali njàmbaaruk Cheikh Ibra Fall ci jataay. Bañ waxee ba pare dañ leen course boo fekkewul moom mënoo caa jël pay. Loolu nun ñëpp xam na ko, course boo fekkewul moom mënoo caa rawante. Waaye da caa teg lu am solo, dañu course bii ma fekke Mbay Falloo bëggu ci deuxième. Nun ñëpp kenn ku ci nekk génération bii ma nekk moom ku ma ci rawanteel sa kanam lay ne. Daal ni Cheikh Ibra Fall bu ma ko fi fekkoon pënday bari waaye du ma raw. Loolu mooy yitte ju kawe. Waaw, foofu lañ war a nekk nun ñëpp. Lan ñuy soxlaa du fii, fële lan ñuy soxlaa. Buñ fa àggee nag lan ñuy soxlaa nu man ko, te mooy bu suñ borom tiré ba ni ñii ñooy waa àjjana, ñooñu soxlaatuñ ku leen dimbali parce que lañ bëggoon am nañ ko. Ñii ñooy waa sawara, ñooñee ñoo soxla ndimbal. Ñooñu murit bu ca mënta feete Sëñ Tuubaa fenn defaloo ko dara. Waaw, foofu rek moo bi mat a bàyyi xel. Seeblaat wax na ko ba tey, nee na ñooñu ku ca mënta féete sëñ bi fenn féete woo ko dara. Te foofu sëñ baa nettali ni Ousmane dana ci tibb 70,000 nit yoo xam ne sawara lañu waroon a dem ci dara jàmm. Am na ci ñooñ Sëñ Tuubaa ñoo xamante ne ni buñ mënul lu toll ni lu Ousmane man it danañ ko jege. Am na ci ñoo xam ne ay parasol lañ yuñ lem fii, ëllëg lañ leen di firi, la ñu xam seen daraja. Waaye nit ñi fi mu doon matériel lañ gëm, mooy da ngay sol bassin bu ni jàgg, yor wiit wiit bu ni kii, ñu ni kii am na barke. Buñ demee ci armeel yi sax barab yi ñu décoré la ñuy siyaare, waaye bàmmeel yi ñuy joggi amuñu ci soxla. Wasalaamu aleykum.
Rahmatullah. Dama ngi jégalu, Yàlla suñu borom boole dimbali, boole na sutural, def nañu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te dox suñu digg ak seytaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ak Seex Xaadim.